Nga xam ñu ngi ci accompagner di waa Orange, ah, di leen di gërëm. Ñoom ñëwaat nañ ci li nga xamante ne mooy méga grand jeu boo xamante ne ñëwaat na, nga xamante ne boo yónnee SMS ci li ma numéro bii ma leen di wax, di 22 7 22, ah, di ngeen bokk ci nga xamante ne mënees ngeen a gagné enveloppe yoo xamante ni xaalis toll ci 500 000 francs CFA, du 500 millions yu ngóone yi, semaine bu jot, ak moto ZS bu 110 boo xamante ne dafay am carte grise, am it li nga xamante ne mooy immatriculation ci sa tur. Bokk na ci ay smartphone aussi Samsung yoo xamante ne mën nga ko cee gagné, benn auto Kia boo xamante ni it mën nga ko cee gagné. Am it leneen lu neex yoo xamante ne it boole nañ ko ci, mooy mën ngaa amaale séjour boo xamante ne daal bu jéggi dayoo la, ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu yu Orange. Di leen koy fàttali, ñëw na ci semaine bi. Donc envoyé leen 22 7 22, su ko defee amaana ngeen bokk ci nga xamante ni dañu koy gagné. Momo Al Rawda it ñu ngi fàttali ñaareelu dem ak umra ci ñi ko yittewoo. Date ba jàpp nañu ko, ña leen cay gunge ci Oustaz xam nañu leen. La des mooy nit ñi gaaw a bindu, ah, su ko defee ñu mën a bokk ci ñi nga xamante ne dañu leen di réserver ci ñi nga xamante ne bëgg nañoo dem ci umra bi. Ñu ngi ciy ziaraale ajaratu Nabu Koor mi nga xamante ne jamono ji mu ngi amal umra ci bërëb bu sell ba, di wax ni lépp lu mu fay ñaan rek yàlla na ko yàlla nangu. Kon nag mooma mooy waa Al Rawda ñoo ñu koy fàttali.
Oui, Pa Ousmane, comme ni nga ko waxee, donc Al Rawda Travel Tour moom mooy proposé li nga xam ne moom moo di deuxième départ bu Umra Muharram bi. Donc war a am entre 23 juillet jàpp 1er août 2025. Donc bu ngeen ci bëggee bokk ci umra boobee nga xam ne dañuy indi itam ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàppale, di leen encadré li ko dalee 23 juillet jàpp 1er août 2025, mun ngeen woote ci 33 840 61 61 wala ci 77 120 51 51. Su ko defee ngeen mën a réserver bokk ci ñaareelu départ bi ci umra yi nga xam ne dafay am ci condition yu jàppandi, waaye itam ci prix yu xéwale.
Seen Makka Travel it, Ngoné Saliou, am pak yu am solo it ci wàllu umra ji, waaye ku bëgg a def escale ca Dubaï, bëgg a ànd ak sa njaboot, ah.
Ma ne ni ma ko bëggee.
Waa, yow kay matal.
Noonu lay demee.
Waaw, seen Makka Travel daf leen defal ay promotion ci weeru juillet bi ñu nekk ak yeneen i pack umra vacances, umra juillet, pack éco ak option de stop sur Dubaï à partir de 1 400 000 francs CFA ci ay hôtel de luxe. Waaye pack VIP bi itam mun ngeen koo am ci 1 890 000 francs. Daaral Iman Haram Fairmont ak option jaar Dubaï aller comme retour. Seen Makka Travel itam di leen defal ay umra en famille, maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg ànd ak seen njaboot. Umra colonie de vacances itam pour xale yi nga xam ne am nañu 8 jàpp 16 ans, boobu nag dina tàmbali le 18 juillet ba le 3 août, te Émirats nga ciy àndal. Xale yi nga xam ne dañuy jàng ba noppi, bu ñu paree bëgg dem umra, le 18 jàpp le 3 août dem Màkka def seen umra jaar Dubaï, loolu itam ci njëggu xéewale 2 250 000 francs CFA ci pension complète. Te li ci gën a nekk, Pape Ousmane, mooy li ma lay wax chaque jour: bu fekkee ne da ngeen a nekk à partir de ñetti nit rek, dafay am réduction yu 10% boo xam ne dañu koy daal di cof ci xaalis bi. Ngeen mën a gaaw nag inscrire parce que nombre de places yi non seulement dafa limité, te itam ni ñu koy waxee ak seen màkk rek, mën ngaa ànd ak sa njaboot wala say ay xarit wala say mag wala say rakk, ànd ak ñoom dem umra ji. Numéro téléphone yi nag mooy ma leen di jox nii, bu ngeen ko mënee bind, muy 77 283 03 03, 77 221 53 53, 77 236 85 44. Seen Mak Travel, une solution pour vos dévotions. Ngeen gaaw nag, les nombres de places sont limités. Te fi mu toll nii man sama mbébét yépp ak sama bëgg-bëgg mooy Alaaji Ibrahima Sall dem laal Kaaba ga.
Amiin yaa rabbal. Yaa ñàkk a kiñaan, yàlla boo am wëjë ba ba ngay dee. Barke Alxuraan.
Aw ma.
Yàlla boo ko am ba ba ngay dee.
Amiin, amiin.
Yàlla boo am
Te man lu ma ñaan yàlla nangu.
Amiin.
Yàlla boo am ñaareel yow it. Yàlla boo am ñaareel.
Loolu yàlla façon ñaan yooyu du ko nangu.
Ah waaw, kon loolu
Waaye yéen ñaar
Luy yokk xeetu yorante bi, nit dina ko ñaan yàlla di ko nangu.
Xew dossier bi daa capoté wala?
Yow fi mu ne maa ngi lay doxal dara kenn xamul bu fi bu la seytaane jay.
Li mu ñaanal.
Momo, toogal rek bu la Momo.
Buggul ñaan bi.
Mais yow Momo, yow la mooy sa yoon sama
Momo, bu la seytaane dal.
Ñaan bi nga ko delloo.
Même ñaan bi mu ñaanal borom këru Ngoné loolu.
Bu la seytaane jàpp.
Yow ku la ñaan loo?
sëñ bi.
Waaw, ku la ñaan loo?
Ah mais tamit ah.
Mais ñaar lu xew?
Ah.
Je suis choquée.
Non, dara xewul ah, dara xewul.
Parce que yéen début bi quand même.
Te doxal naa ko fi loo xam ne.
Waaw.
Dina ma sant gërëm te yaayam dina kontaan trop. Billaahi wallaahi.
Doo ko baaxee.
Dangaa xamul.
Li la indi fii xamoo ko sax. Doxal naa ko fi loo xam ne sotti na, gura rek la ñuy laaj. Gura jëmu junj rek joxe naa indice.
Yow kay li
Moom moo problème am réglé wu na saafara, kenn dootu la fontoo. Kenn dootu la fontoo. Ma ne kenn dootu la fontoo si réew mi.
Indice guro.
Indice guro kay boo ne woon
Mais li ma si jaaxal mooy gura ren wala gura ren ñor na wala ñoragul.
Fu mu toll nii daal.
Non, bu ñor bu ren bu ñorul ñu xaar déwén.
Jërëjëf, loolu la da ngeen bëgg ñu lijjanti ko fii ci Tamba wala ñu bàyyi ba dem?
Non, bàyyi suba, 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 waaw, suba, suba.
D'accord.
En tout cas merci beaucoup Ngoné Saliou.
Waaw.
Bëggoon naa nga ñëwal ma ci Serengeti Énergie parce que bëgg naa sama gars yi ñoom it ñu def ci seen commentaire laata ñuy marquer une petite pause, dalal dans la dernière partie ñi nga xamante ne ñoom ñooy initiateur projet bi ak ñi ñu ci àndal ñëpp. Fas yéene ñëw ci dimension projet bi ak njeexital bi ñu ciy xaar fii ci Tambacounda. Balay boobu nga wax ñu Serengeti, luy projet bi, ñi ko porté it, suñu mënee xam initiateur bi.
Waaw.
Kana nga jox ñu détails yooyu laata gars yi di ci àddu.
Waaw, maa ngi la koy wax sànq au début, nee na dañu toll fi nga xam ne Sénégal dafa bëgg am li nga xam ne moom mooy souveraineté énergétique.
Énergétique.
Te foog naa ne projet bi nga xam ne dina baax ñu ci insister ndax wàllum transparence, xam naa ne fu ñu toll ci Sénégal dañu soxla jub, jubal, jubbanti. Te projet yi ñu daan gis peut-être ñu ci bari bu ñu dëngalul la ñuy jubal. Du bari. Expertise locale bi itam maa ngi la ko wax, xam naa ne ñoom bu ñu ñëwee dinañu ci dellu si bu baax a baax, ndaxte foofu itam baax na ñu ciy daal di ànd. Waaye itam accompagnement bi nga xam dañ ko accompagner population bi. Dañ daan gis biir su amee dañuy ñëw ci population benn yoon, ñaari yoon, après bàyyi leen ñu dem, mais bii la yoon dafa am li nga xam ne moom mooy accompagnement. Donc projet Serengeti Energy Tamba dafay ouvrir une nouvelle ère en matière de négociation, muy contrat yi nga xam dañ koy def ak producteur indépendant d'électricité yi. Mu nekk lu am solo, waaye gis nañ ko ne da ngay def ay kilomètres yu bari pour ñëw fi. Nekkul Dakar, nit ñi dañ daan def lépp Dakar wala lépp ci yeneen région yi. Pourquoi le choix de Tamba? Ak fi nga xam ne foofu lañ ko def muy Sinthiou Malem, ndax bon choix la? Lan moo tax ñu choisir ko? Foog naa ne réponse bi ñoom incha Allah dinañu ci ñëw ànd ci ak ñun. Waaye construction centrale solaire boo xam ne stockage bi, foog naa ne wax nañ la ko démb. Te li nga xam ne def nañ ko ci xaalis muy 63 millions d'euros, boo koy xayma ci suñu koppar mu nekk 41 milliards de francs CFA. Loolu itam nekk na lu am solo. Waaye itam ambition bi nga xam ne am nañ ko ngir mën a atteindre lu toll ci 250 mégawatts, foog naa ne loolu fu mu am, parce que tey Sénégal foog naa ne Fary mi ngi koy wax sànq, naaj bi nga xam dañ koy am duñ ko utiliser, te war nañu mën a am suñu indépendance ci wàllum énergie ba li nga xam ne moom mooy sous région bi ñun ñu leen di alimenter. Donc développeur de projet yi nga xam ne itam def nañ ko ci négociation yi nga xam ne entamé nañ ko depuis 2023, waaye Yàlla dafa dogal bi nga xamee ne nguur gu bees gi ñëw na, foofu la sottee. Donc dañ leen di ñaan lépp loo xam ne rek def nañ ko ci, mais intérêt bi nga xam ne tam am nañ ko, parce que da nga daan gis ñi nga xam dañuy andi projet, ñoom li leen di jox mooy seen intérêt, mais loo xam ne tey sénégalais dinañ ci jëriñu, mais ñi nga xam ne tam dañoo nekk population bi, ñi ñuy woone ñi impacté, parce que tey nit boo ñëwee jël suufam, tenir en compte la nga xam ne daf ko doon def, lu mu doon xaar ci benn, nga doublé ko def ko six ba pare di ko accompagner, nekk na lu am solo. Jub, jubal, jubanti avant l'heure, loolu la réew mi bëgg. Ñi fi nekk itam laataa ñu ñëw ci réew mi dañu wax ne ñoom lépp lu ñu def dañoo bëgg mu nekk jub, jubal, jubanti, livre ouvert. Foog naa li nga koy faral di ko dégg du bari, ñoom nañu expliquer lan mooy livre ouvert. Mais projet bi itam dafay nekk win-win pour le Sénégal. Wax naa la ko, jiitaluñu ñoom seen intérêt, man dañu jiital intérêt bi nga xam ne moom mooy intérêt askan wi. Serengeti, prix bi nga xam ne proposé na ko itam waa Sénélec, foog naa ne keroog ci plateau bi ñu nekkee Dakar ñu ngi ciy waxtaan ci njëgu électricité, nan la ñu bëggee mu wàññeeku, naka lay wàññeekoo ak ñoom nan la ñu mën a def tey jii ba wàññeeku googu nekk lu dëgg. Birame Souleye moom mooy ministre bi nga xam ne dénk nañ ko, foog naa mi ngi doon wax ci wàllum wàññeeku bi. Benn bés itam Mame Diarra Fam ñu ngi koy dégg mu ne courant dina wàññeeku, courant du ñëw rek wàññeeku noonu, nan la ñuy def ba mu wàññeeku ak yan.